Soble kese nag, monsieur Sagna, nekk lekk soble kese
Non, tu sais que c'est des denrées de première nécessité, hein.
Bu ñu demee ba Sénégal di wuti soble Maroc, ça veut dire que ne liggéeyuñu.
Ceeb bi aussi Ceeb bi, diwlin bi, tout ça, état bi def na ci ay avancées yu rëy a rëy a rëy, te ñoo ngi encore appelé à l'état aussi ñu gën a avancer, parce que population bi su sentiree à l'aise rek, je pense que ça contribue au développement. Dina tax xale yi toog aussi, ñu mën a suqali, gën a suqali réew mi. Macky Sall a beaucoup fait. Amadou Ba, on a l'espoir que Yàlla su ko joxee réew mi, te bu soobee Yàlla dina ko jox, dina gën a dëgg.
Xalaat ngeen ko mu gagné? Am ngeen ci njort bu rafet?
Dina gagné 100 pour cent avec UDN, dinañ ko jàppale te dina gagné 100%.
Jërëjëf, mais en tout cas ñun ñu ngi lay jaajëfal.
Voilà, jërëjëf.
Lan ngay daanele, lan ngay daanele, ñu bàyyi, xam naa du ñàkk on aura certainement le temps beneen yoon ñu ñëw fi gën a yaatal ci ci mouvement bi.
Bon, maa ngi leen di sant, Di leen di gërëm, di ñaanal réew mi jàmm. Di ñaanal vraiment réew mi, élection yi ñuy dëgmal, ñu def ko avec beaucoup de sérénité, mu jàll ci jàmm, te réew mi am dal daal, parce que élection moom dafa nekk lu compliqué. Mais Sénégal am nañ expérience ci élection yi, je pense que Yàlla dinañ ci def te dinañ ko passé ci jàmm. Te aussi di ñaanal seen boîte bi. Vraiment gis naa ne vraiment ay liggéeykat nga ne, parce que c'est suivi partout, ah. Moo tax vraiment loolu fierté la ci Sénégal, créer ay boîtes yoo xamante ne vraiment ça prospère. Maa ngi leen di ñaanal seen liggéey gën a jëm kanam, di ñaanal ñëpp ñu nekk ci prison yi yu ngeen tuddee prisonniers politiques, les faiseurs de troubles là. Je pense que di leen di ñaanal ñu nekk fa ci jàmm. Képp ku purgé penam te loi bi xool ne war na génn, mu génn ci jàmm, retrouver famille am ci jàmm. Loolu la ñuy ñaanal ñun moom UDN. Ñëpp lañ ñaanal jàmm te vraiment Yàlla dina ko def.
UDN, Union pour le développement national, ki ko jiite di Sidath Sagna, moom nañ fi doon dalal, di jàppal tànk ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba, nekk fële ca Parcelles. En tout cas kontaan nañ ci yow. Ñu daal di dugg générique bi le temps que ñuy xool yeneen pàcc yi ñu war a waxtaane. Alors mi ngi noonu ba léegi seen émission Café Actu. Alors di leen fàttali nag mën ngeen woote, xam naa com du ñàkk di ñu afficher numéro bi ci baaru écran bi di 77 309 31 31, 77 309 31 31. Ñu ngi ciy catal émission bi, 77 309 31 31. Woote leen ngeen wax seen xalaat, appel WhatsApp, appel normal. Waaw, wax leen ni ngeen bëgg a wax lépp si réew mi, ndax seen bi laa gëj a am wax sa xalaat sax. Wax gëj naa alaaji wax sa xalaat dafa raar. Alaaji wax sa xalaat fan yi xamul amu raar, borom wax sa xalaat albura. Donc voilà, mën ngeen woote, numéro baa ngi noonu, ngeen woote ngeen wax seen xalaat. Rawatina président Macky Sall bu mu demee États-Unis, yuuxoo yañ ko doon yuuxoo ngoone, loolu bëgg naa ci am naturellement sa xalaat. Ñenn ñi jàpp ni c'est indécent su ñëwee nit ñu ñëw ba dëkk jàmbur ngay waaw ngay xaw sutur daal la ko ñenn ñi jàppee. Yow loolu noo ko gisee?
Ah, man dama gis ne ñoom dañoo bëgg ku leen dégg te amuñu fu ñu ko waxee. Déjà gis nañu démb avocat Ousmane Sonko, ñetti requête la ñu bind contre l'État du Sénégal. Xam nga daan gis ñu bind requête, bind ko en français rek joxe ko. Démb dañ ko bind en français, bind ko en arabe, bind ko en chinois, bind ko en espagnol, jox ko ñëpp. Ça veut dire que pour opinion nationale, internationale la. Donc fu xam nga tey li xew États-Unis, fépp foo dem, ñëpp ñoom la ñuy waxtaanee. Peut-être man dama jàpp ne ñoom loolu lañ ci jublu woon pour wane que ne am nañ lu leen metti, mais foofu lañ ko mën a jooyee. Sénégal boo demandé manifestation, ñu ne trouble à l'ordre public, entrave à la libre circulation des personnes et des biens. Manifestation kañ la gëj am Sénégal? F24 bu mu déposé waatee pour vendredi ba le passé, gis nañu ko ne préfet daf ko lànk. Léegi bu fekkee mënoo ko yuuxu fii, am nga opportunité yuuxu ko bitim réew, te boo ko yuuxu foofu, peut-être que dañ la ko fay déggee sax fi ñu la ko déggee. Man je trouve que ne c'est tout à fait normal ñu wax ko. Peut-être que nag après la nga xam ne am na foofu, dañ ci def jàngat. Lan moo tax ñu def ko?
Parce que man je trouve que président mën naa dem te kenn du ko yuuxu. Mën nañ ko wax soxla te kenn du ko yuuxu. Bu nee ba ñu def ay pancarte di ko yuuxoo, moom nag bu toogaatee def jàngat, dina toog xalaat ni lan moo tax lii am, ñi ànd ak moom nag ñu jëm cee trouver ay solution.
Mais est-ce que gisoon tamit manifestation yi ñu fi déclaré, bu ñu ko nangaloon, est-ce que gisoon dina wàññi tuuti sax ni apaiser tuuti ñëwam foofu, coow li ci am?
Waaw, mais manifestation moom laa la wax tout à fait. Peut-être que da ngaa déglu. Dama ne bu ñu ko doon nangu fii, peut-être du ñu egg foofu. Mais comme mënoo ko jooyee fii, ñi am paas, ñi nga xam ne xam maa ngi amuñu paas pour dem États-Unis, ñi am paas nekk États-Unis.
Mais quand même. Yow, man aw ma paas.
Opportunité.
Yow doo préciser si man rek, man aw ma paas, man moom aw ma paas États-Unis.
Am nañu opportunité. Peut-être que jooy ko foofu te fee gis nga ko manifestation bi li muy metti metti metti, pancarte yi li muy bari bari, lacrymogène amu fa. Gisoo kenn koo xam ne jàpp nañ ko ma yëg ko, wala ku ñu bu max, wala ku ñu ne dégagé.
Waaw, mais gis nañ ku ñu fa xëpp ndox nag, Coura Macky moom gis nañ ñu xëpp ko ndox ba mu mer daal trop sax.
Waaw, mais xam nga assemblée Sénégal fi lan moo fi am?
Mais
Su assemblée Sénégal da ngay taxaw waxante, yuuxu wante, jël sa saak def noonu. Fee xëpp ndox ak xëpp nen moo fa am, dëkk bu nekk ak réalité.
Mais est-ce que war nañ ko xëpp ndox tamit? Moom député la tamit.
Ndox la Rek mu sangu.
Waaw, mais loolu c'est risqué, moom mag la, du xale. Ndox boobu mën nañu ko indil ay jafe-jafe.
Mag, boo nekkee mag, da ngay def yëfu mag.
Waaw.
Bu fekkee da nga nekk xale wala nga jaawale ak sa bopp xale, da ngay dem fu nga xale yi di nekk. Nit ki nekk ni nga mel noonu la lay kii. Moom dafa moom déjà bu fekkee da nga bëgg jàmm, yow boo demee président moo la yóbbu. Demal fi président di nekk, nga taxaw nga tere ko, kenn du ko tere. Moom bañ na ko, dafa duppee boppam Coura Macky. Kenn du ko ne kii ngay àndal wala kii ngay àndal. Président moo ko neex, bu ko neexee mu ànd ak président fu ko neex. Président am na droit dem États-Unis, Coura Macky jiitu ko fa, dem mobiliser ko. Mais bu fekkee keneen dafa taxaw di ñaxtu leneen, boo fa demee lu ñu la fa def yaa tooñ. Da ngay dem fi nga xam ne jàmm moo fa am. Sa président ngay xaar nga ñëw mu wàcc, nga fekkee da nga koy bindal pancarte de bienvenue, yaa xam ni nga koy defee nga def. Mais bu fekkee feneen nii dañ fa naxaw, nga naka ñëw taxaw ci seen biir di am looy wax, wax dëgg Yàlla lu la fa def yaa tooñ sa bopp.
Yaa tooñ sa bopp. Yow daal da nga jàpp ni moom dafa dem fu mu war woon dem daal.
Waaw, foofu waru fa woon dem. Fi nga xam ne après fi mu taxaw du déjà après da ngeen ko gis ñu bu max ko, wala da nga ko gis ñu def ko leneen. Taxaw na de. Moom kenn gënu ko xam États-Unis nu mu mel. Kenn gënu ko xam liberté d'expression bi nga xam ne am na États-Unis. Bu fekkee na tam am na leen lu ci am, di nga ko dégg ma day porter plainte wala day def, mais dafa ne su ma téyewee li ma dencalee sama sac ba ma pare, dinaa fi def, am na xaw ma lan la wax, dinaa fi def délit, xaw ma dinaa def lan. Fan lay mujjee? États-Unis du Sénégal, Ouzin.
États-Unis du Sénégal. Mais man alors ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Niass, Bassirou Niass di doom ci Ahmed Niass, moom ci li ñu koy tuumaal, moom 20 at la am, di ab étudiant, ñu ni teg nañ ko loxo ci li ñu koy tuumaal ab oto benn waay bu mu fiiroon fële ca kaw la ba mu ñàkk bakkanam.
Waaw, na yoon def liggéeyam. Doomu diw ak doomu diw moom amu ci. Dafa def homicide involontaire la ñu wax. Déjà mu am na ci ay blessures. Nañu faj après def liggéeyam, parce que du da ngay siiw rek wala da nga nekk doomu diw, boo defee infraction wala boo defee délit kenn du la téye. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla may ko wér, yoon def liggéeyam, parce que ñu ngi wax oto yaayam la yoroon ak yooyu yu ni mel.
Mais est-ce que jàpp nga ni dina mujj fenn? Parce que yàgg nañ fi gis ay doomu kilifa ivre di dawal, maanaam mandi di dawal, dérapé, ñu xëy 2 fan 3 fan ñu bàyyi leen. Est-ce que jàpp nga ni mbir mi dina am fu mu mujj?
Maa xam nga man nag man tëjuma tëjuma, man wax laa man.
Mais booy constaté en fait, booy constaté, est-ce que jàpp nga.